Asalaamaaleykum mbokk yi, tey ñu ngi leen di présenter benn modèle bi nga xamante ne ni RFA moo ko wàccee fii ci Sénégal, donc ci jamonoy février bi ñuy nekk nii. Donc portable bi mi ngi tudd Mega 3, Mega 3 donc bi nga xamante ne ni marque RFA wàcceel nañu ko. Boîte baa nekk nii, couleur violet bu rafet. Et puis portable bi, bu ñu xoolee donc design carton bi moom, vraiment macha Allah. Ci gannaaw loolu, xam naa ñu jéem a xool ci biir li ñu fay fekk, portable bi nu mel. Alors Mega 3, Mega 3 plutôt baa nekk nii. Dañu mën a gis déjà ci affiche bi nga xamante ne ni moo nekk ci téléphone bi, quatre spécificités la ñu gars yi woon, mooy mémoire bi 16 giga la, RAM bi 1 giga, caméra bi 5 mégapixels la front ak 8 mégapixels back, batterie bi 2500 milliampères ak système bi Android 10 la. Donc portable baa nekk nii, rafet lool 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 lool, neex a téye ci loxo. Bu ñu xoolee ci ginnaaw, mun nañ gis li nga xamante ne dañ naan fingerprint, donc mooy empreinte digitale pour sécurité, ak deux caméras yi nga xamante ne ñoo nekk ci ginnaaw plus flash bi. Donc lii mooy Mega 3 bi. Mën nañ xool léegi ci biir loolu boîte bi lana ci nekk carrément. Ñu jéem a firi boîte bi xool. Donc fii am nañu chargeur am bi nga xamante ne ni type USB la, donc câble bi ak chargeur bi, écouteurs yi nga xamante ne ni aussi ci biir boîte bi la nekk, ak bi ci des mooy habillage bi, mooy coque téléphone bi pour protéger ko ci chute yi ak affaire yooyu noonu. Donc ci gannaaw loolu, xam naa mën nañ ubbi xool téléphone bi nekk ci biir. Déjà comme ni ngeen ko gisee, téléphone bi neex naa utiliser, fluide na, donc vraiment rapide na, neex naa utiliser, simple na tamit. Et puis voilà, neex naa téye, moo nekk nii. Donc Mega 3 la, Mega 3, Mega 3, Mega 3 disponible donc ci marché Sénégal bi. Ci gannaaw loolu tamit mën nañu wax tuuti ci wàllum garantie bi. Donc téléphone yi nga xamante ne ñoo génn yi bees yi nii, Mega 3 bi ak moromam yi, ins bii nii, RFA may na leen garantie bi ngeen xamante ne ni bu 3 mois. Ci gannaaw 3 mois yooyu noonu, portable bi bu yàqoo, boo ñëwee dañ lay jox benn bu bees. Donc pour wane ne ni portable bi dëgër nañu, am nañ garantie bi nga xamante ne ni bu ci yàqu rek dañ leen jox benn bu bees. Loolu moom amul li ko gën a dëgër. Bu ñu demee ba wóolu suñu matériel ba ne leen bu yàqoo ñu jox leen benn bu bees, ngeen xamante ne ni kon portable bi dëgër na. Donc nañ ko defaree vraiment yenu na maanaam. Donc noonu la fa demee pour Mega 3 bi. Xam naa ñi dajee ci beneen waxtaan pour su yeneen modèle yi bees yi. Merci. Tu penses?